Asalaamaaleykum waa mbokk internet, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan waa Bëri Bagage TV. Waa comme ni ngeen ko gisee rek, tey ñu ngi nii déplacé wu ñëw ba Saly, ñëw ci buntu hôtel La Médina bu Saly, ànd feek sunu artiste, sunu mag, sunu xarit, sunu lépp, ñu naan ko Soxu Bébé, mi fi ànd ak ay artiste invité am ak ay fansam, bëgg fee ñëw defi lu kenn du lu xool daal, yaa ma gën a xam. Léegi daal nañ leen dugg xool nu muy demee ci biir. Ah, dafa mel ni yëf yee ngi neex de, dafa mel ni daal dina doy waar. Waa salaamaaleykum Soxu, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm ju bari, alhamdulilah, macha Allah.
Ah, tey de moom dañoo ñëwoon tey biir Medina fekk la fi daal, yàgg say fans, nga nar leen a bégal.
Waa gis nga, mu doon lu rëy ci man, macha Allah, alhamdulilah.
Ah, tey boog say fans tey lan nga leen naral?
Ah waa, lu neex rek, ndax ki la bëgg moom jar na daw ba dee. Te tey ñoom lu ma def ci ñoom rek daf maa war. Waaw, te fii lu ma fi di woyit doyut. Waaw, donc tey moom dinañ ko neexal ba mu neex, incha Allah.
Waaw, dafa mel ni organisation yi mi ngi dox nice, ndax maa ngi gis xale yi def seen hôtesse su tim Soxu Bébé, mais seen couleur yi daal ala daw me na lool.
Ah macha Allah, ci été lañ nekk nag, yoon la ñu def ay couleur yu baax, yaa ma gën a xam.
Tey daal lu neex daal nga fas yéenee bëggalee daal say fans.
Luy tàkk te du fay, tin la na ca nongu te du baax.
Waa déggal lool, waa xale bi lu tax mu jongee yéen?
Tim Soxu Bébé, kuy ànd ak waa Tim Soxu Bébé te doo jonge.
Loolu dafa fees, mi ngi toog.
Waa kontaan nag, kontaan bu baax a baax a baax, c'est pas évident woote ñuy wuyu si la, surtout ak Covid bii. Macha Allah, alhamdulilah, ma ñëw fekk fi waa Tim Soxu Bébé, waa Mbour, kenn setaanu ma, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ça dépend si ñoom rek, buñ doyalee ñu arrêté, buñ doyalut àpp nañ ko ba bës incha Allah. Waaw, on est prêt de, macha Allah, pare nañ bu baax.
Mais Soxu, yow dafa mel ni yaa ngaa bégal say fans de, ndax sànq am na ñu si jot a interroger, wax nañ lu rafet ci yow.
Waaw, loolu alhamdulilah, loolu liggéey la rek. Waaw, nu ma mel ak ñoom la rek, bu ma meloon ñeneen du wax ci man lu rafet, nit ki li nga mel rek lañ lay waxal. Waaw, muy noonu, commencé nañ, kon maa ngi leen di bàyyi beneen yoon.
Waa ok.
Siyaar bu wér a wér.
Tur bi naka la woon?
Ali Cissé.
Ah, tey la moo waraloon sa toogaay, daa mel ni Soxu ngeen di bége de.
Waaw, Cissé téléphone daa ñëw rek jàppale Soxu Bébé. Yaakaar naa ne 3 ans ngi nii.